Asalaamaaleykum. Waaw, gis ngeen titre Mouth Bane bi. Mouth Bane moo xëy di tagg Macky Sall, tagg di ko taggal ay maamam daal. Non, réew mi neex na. Mouth Bane nee na humilité, accessibilité, écoute et proximité avec les populations, la leçon de Macky Sall à ses ministres. Nee na daal Macky Sall ku humble la, maanaam koo xam ne daal dafa oyof. Mouth Bane, loolu moom du dëgg moom. Accessibilité mooy koo xam ne daal dafa yombal boppam ci nit ñi daal, ku ko bëgg a gis danga ko gis. Écoute mooy déglu, proximité mooy jege population bi. Nee na daal Macky daal nit ku baax la daal, tagg na ko daal ay tagg yu neex, def ko nag à la une. Nee na la leçon de Macky Sall à ses ministres. Nee na Macky Sall jox na ministre mi leçon, mu ngi leen di jàngal daal comportement yu baax yi daal, jikko yu rafet yi. Mooy xam naa makaarimal axlaaq yi lay wax. Réew mi neex na. Waaw, Mouth Bane, xam nga lan nga fàtte nag? Da nga waroon wax président bi ne ko mu takk ceinture, mais takkul ceinture de. Un président doit donner le bon exemple. Xam nga ngay dawal oto ba pare tegu ci autoroute bi, ah, ba pare te takkoo ceinture. Même boo nekkul ci autoroute bi sax, maanaam da nga war a am habitude takk ceinture quoi. Boo taalee oto rek yow takkal sa ceinture, wala bala nga xaa taal sax, boo yéegee ci kaw oto bi rek da ngaa war a takk ceinture ba pare soog a taal départ. Mais président bu jiite réew war a joxe le bon exemple, takk ceinture bokk ci li nga xamante ni mën na musal nit ci accident ba mu bañ a dee bu defee choc. Président boobu noonu di dawal oto, di def comédie show yam ci biir Dakar ak li ko wër, di def ay mise en scène am ak ay théâtre am te takkul ceinture. Mouth Bane mi nga xam ne journaliste la boo xam ne nee na moom waxkatu dëgg la, nee na nitu dëgg la moom, di toog di attaquer Ousmane Sonko suba ngoon gu dégg bëccëg. Mouth Bane moo xëy di ko tagg ba pare fàtte na président bi muy tagg moom takkul sax ceinture. Defe naa ne nga ne ko takkal ceinture pour sénégalais yi roy ci yow di takk ceinture, ne président bi kat wax dëgg Yàlla buy dawal oto day takk ceinture, kon ñun war nañ di takk ceinture moom. Nga waxoon loolu moo gënoon a am njëriñ que sa waxu naa fekk yi ngay wax te gëmoo ci dara. Waaye nag c'est normal, lii su ngeen ko deful da ngeen a gëm ne du ngeen dund, ndax Yàlla nee na wa ma min daabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Waaye yéen gëmu leen loolu, da ngeen a jàpp ne pour ngeen mos dara il faut ngeen di dunguru nit di ko neexal, nekk larbin, ñuy jël ci l'argent du contribuable sénégalais di leen ci neexal, ngeen di saaga benn opposant. Dama leen a yërëm man, billahi wallahi tallahi. Xamul tax ma yërëm leen? Mooy li Yàlla wax ne fii butunihim naaran, seen biir yi safara moo ci nekk. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.